Waaw, bu baax, ñu ngi lay ziar.
Merci beaucoup.
Waaw, defe naa ki njëkk a ñëw sànq wax na lépp ci Touba. Man nag, fi sama xalaat nekk mooy kooku doon wax jeunesse su Touba ñoo votel Ousmane Sonko, du sëriñ si. Mais Ousmane Sonko moom dafa fàtte ne Ousmane Sonko premier ministre la. War na mën a dem Touba jàkkaarloog sëñ bi pour mu wax ko ci waajtaayu màggal gi, pour mu mun ko waaj, ndax màggal gi dañ ko war a accompagner.
Très bien.
C'est que dafa am ñoo xamante ne seen xel du naaj quoi. Yow premier ministre te kay dem togg ak kilifa gi, daa bëgg a waxtaan ak moom xëy na ci affaire màggal gi, nan lañ koy waajee ba mu gën a mucc ayib, ndax màggal gi événement la boo xamante ne day créer, nu mu tuddati, xaalis, day créer koom-koom. Mais bu fekkente ne nit nga kay, bu fa demee c'est normal mu dem fa, même bu dee loolu sax taxul mu dem fa. Dañ waxante dëgg, nit da ngay nite quoi.
Vraiment.
Ousmane Sonko bu demee Touba gisee ak sëñ bi, day mel ni gisee nag waa Touba, ndax waa Touba njabootu sëñ bi lañ.
Billaahi. Kii.
Soxlawul débat. Soxlawul débat, mu ngi mel ni nga ñëw sama kër man, boo demee sama papa kay day mel ni ñëw nga ci man.
Wallaahi.
Ji mu jeex zaayir rek lañ ko teg, baatin bi nag soxlawul wax, leneen la. Yaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar.
Merci beaucoup, merci beaucoup Omar, Omar Afia, merci beaucoup. Kaddu bi rafet na.
Salaamaaleykum.
S'il te plaît waay. Jaata, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum. Seen waxtaan de, yow li ngay waxee, wax bi jeex na sax, parce que Sonko demul politique, ñu ngi si mbënd bi, ñu ngi si kii bi, parce que léegi nii dañuy wax affaire Magal Touba. Sonko de bu dee day dem politique, bu Touba lay politique, Mbàkke la nit yi daje. Dina annoncé boobu, dina annoncé zone si maa ngi ñëw pour gisee ak sëriñ bi, ñu wax, ñu waxtaan lu ñu war a def pour magal bi ak mbën bi. Mënu leen xam nga ndox bi léegi, gis nga fan yii ni mu mel. Ay Yàlla.
Tëjal micro bi, Jili. Voilà.
Voilà. Donc temps bi ku nekk bi wax waaw man patriote, xam nga léegi ñëpp ñooy nekk patriote. Bu njëkk ba di nga ñuy wax ni ñu sont pas des patriotes. Waa APR ak Benno Bokk Yaakaar, fu ñu gis tuuti rek, il faut ñu démb ñun ñoo defoon Ousmane Sonko fii. Et puis boo toppee ñii du dëgg.
Inchallah.
Voilà, donc il faut pas que ñun on soit emporté par seen wax yi. Ñun Ousmane Sonko bu muy dem politique, même Ziguinchor li nga waxee ni Ziguinchor dema ko foofu kenn gisu ko ba léegi. Donc bu mu demee nii, liggéey moo ko yóbbu, c'est normal mu dem jàkkaarloo ak mu dem nuyu kii bi wala ñu waxtaan si affaire ni mu demee de pour magal bi ak mbënd mi mu nekk nii di sonal ñëpp. Loolu moom ku ko rafetal moom, yow moom du nit. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup Diatta. Madame Sarr, ñëwal, ñu gàttal kii bi parce que sama temps bi léegi mu jeex, dama dugg rek pour kii bi. Madame Sarr, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ci panel bi ñëpp.
Merci beaucoup. Merci.
Man doomu Touba la, murid laa, di doomu Touba. Mais man maa ngi tontu ki nga xamante ne moo doon wax sànq. Lii mu wax nekkul wax bu rafet.
Vraiment.
Surtout ñun Touba, damay laaj ndax ci Sénégal la bokk wala fan la bokk. Premier ministre am na droit ñëw Touba seet si, xool si Touba, wala amul ci droit? Gis nga Touba ba muy dox, Touba di Touba, xamuñu kan mooy nekk président, xamuñu kan mooy nekk leneen. Serigne Touba moo yoral boppam Touba. Képp ku ñëw participer, dañ lay jàppe comme doom ji bokk ci Touba. Képp ku ñëw bokk ci Touba, dañ lay jàpp ne ñun ñoo yow ñoo bokk Touba.
Vraiment.
Serigne Touba mooy borom Touba. Borom Touba nag, ku ko jàppe ne moom moom Touba, ñun xam nañ ne moom moom Touba. Ku ko jàppewul ne moom moom Touba, ñun xam nañ ne moom moom Touba. Bu muri bu doomu aadama yépp téye woon seeni loxo ci màggal Touba gi, du tere Touba di dox, màggal gi dox, barke Cheikhul Khadim. Kon wax ji nay rafet. Ñun ñi nekk ci biir Touba xam nan lan mooy Touba. Ñun ñi nekk di màggal màggalu Touba xam nan lan mooy nekk ci màggalu Touba. Ak ku mës a toog président, nañ ko laaj ba xam ndax mas naa dugg ci këri Touba yi, kër bu nekk mu teg fa saaku ceeb wala. Te kër goo ñëw màggal Touba, da ngay lekk, da ngay naan ba fekk jali ceeb yi wala jali leneen di tege. Ku bëgg a lekk di nga lekk, ku bëggul lekk sax di nga lekk.
Kon ñun xaaruñu kenn ci Touba. Ñoo ngi ñaan nag ku fi nekk, ku nekk nga xam ne Sénégal, bépp dëkk bu nekk ci biir Sénégal, ci Sénégal la bokk. Bépp région bu nekk ci Sénégal, ci Sénégal la bokk. Ñun loolu la ñuy ñaan. Waaye nag xol ak folli nekkul ne ñun ñoo ko yor wala keneen moo ko yor, Yàlla moo ko yore. Waaye képp ko xamante ne am nañ ci yow yaakaar, bu voté jotee dinañ la voteel. Yaakaar boobu ñu am ci yow, boo ko defee xayrun, bu fekkee da nga koo tasit yaa xamal sa bopp. Mais lii suñu wareef dañ koy def. Ku toog nag jàpp ne yow dangaa jàpp ne kii di Ousmane Sonko warul ñëw Touba.
Maria, madame Sarr, léegi yow ñëw premier ministre bii nii à Touba, yow noo ko gisee? Parce que gis nañ moom ñëwam bi ak ñeneen ak yeneen gouvernement yi nu ñuy ñëwee Touba, presque dafa am différence. Donc yow ñëw bi noo ko gisee? Parce que man sama débat sax si côté boobu la nekk, parce que man dama jàpp daal Seydina Ousmane Sonko nu muy comporté nii, un premier ministre, un quelqu'un qui travaille pour l'État, nii la war a comporter. Dafa soxla gis le khalife général, nii la war a ñëwee, warul informer kenn wala jël benn convoi boo xam ne peut-être 1000 personnes la, wala jël ay géwël yi di ñëw dugg salle sëriñ bi di ko feesale, di nekk fii di yuuxu di yuuxu. Moom dafa ñëw pour liggéey état bi. Loolu moo tax, parce que ñu bëri ñi naan ah, Ousmane Sonko léegi day dem Touba, kenn du ko xam. Man je crois que si bonne voie la nekk, te un dirigeant nii la war a def. Léegi yow noo gisee si loolu?
Man ni ma ko gisee mooy moom buy wax na waxal boppam, mais bu mu ne waa Touba dafa war waa Touba. Xam nga kañ la doon war waa Touba? Bu fekkoon ne dafa nekk premier ministre te jaarul Touba, gisuñu ko, dégguñu ko, bu boobaa la ñuy wax ne war na waa Touba. Mais lii lan moo ci nekk? Moo ci nekk. Man mii di wax ak yow, nii laa ko gisee, nii laa xamee ne Ousmane ñëw na Touba.
Wallaahi.
Nii laa ko gisee, nii laa ko xamee. Waaye dañ ko rafetlu, dañ ko rafetlu, ndax fi mu ne mu woowoon waa Touba, ñun ku ne xam nañ ne sëriñ si ku puukare boobu sax gënalu leen. Nekk ci tali bi manifesté wu, ban njariñ la am? Xol yi la, li xol yi yëg, xol yaa ngi koy yëg. Bu ñu toogoon ba màggal Touba ñëw, gisuñu ko, gisuñu kenn ku bokk ci ñoom, bu boobaa lañ naan ñii kat war nañ waa Touba. Waaye tant que ñi ngi def li war ci Touba, di ko war di def li war ci Sénégal, tant que ñi ngi doxe yoon bi sénégalais yi bëgg, ñun képp kuy doxe ni sénégalais yi bëgg, loolu lañ bëgg, ndax sénégalais la te lan lañ bëgg ñun ñëpp? Sénégal jaar yoon, loolu rek lañ bëgg. Bu Sénégal jaaree yoon rek, Touba jaar na yoon, ndax ñun Touba rek lañ am.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, madame Sarr, merci beaucoup. Kaddu bi rafet na. Ñi nekk si suuf vraiment ñu ngi lay remercier aussi si sa kaddu bi, vraiment rafet na trop. Donc merci beaucoup. Donc gars, ñëpp xam na Touba, Ousmane Sonko ak turam fu mu nekk. Bu Ousmane Sonko taxaw naan damay seet khalife général Touba, kenn du ko liggéey. Donc ñu ñëw si ci ko topp, ñëwal rapidement 2 minutes rek parce que.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Macha Allah, maa ngi jël sama kàddu di ko fekk soxna si. Mu daanalee. Dañoo war a xam ne Ousmane Sonko dafay indi beneen système la indi.
Wallaahi.
Maanaam tollatuñu foo xam ne suñu dem dañuy woo ay nit ñuy topp. Maanaam lii mu def nii lu rafet la, dem ci xalif de général Mouride. Moom dong ak ñetti nit wala ñeent nit, loolu lu rafet la. Maanaam dañoo war a bàyyi fu ñuy dem di yóbbu ay mbooloo di yàq xaalis.
Très bien, vraiment.
Dimension boobu nit ñi dañ kaa dépassé. Maanaam ci sànq ci duggoon sànq kooku dafa juum, maanaam dafa xamul àdduna rek. Waaye àdduna dafa am koo xam dafa toog noonu nga war a doxalee. Surtout nguur gi ñu nekk nii daf maanaam dañoo war a xoolaat bu baax ni ñuy doxalee, ndax Sénégal tollugul foo xam dañuy yàq xaalis di puukare di woowe ay nit ñu lay topp di la dar. Déedéet. Ousmane Sonko li mu def nii ñëpp a ko rafetlu bu baax a baax a baax. Man day en tant que talibé rafetlu naa ko.
Merci.
Rafetlu naa ko.
Merci.
Rafetlu naa ko baax a baax a baax. Te tamit lii maanaam foo seen xel di màcc, foo seen xel di màcc, ndax mënoo yor mënoo Sénégal bi mënoo yor xaalis boole puukar, c'est impossible, mënul nekk. Kon dañ koy ñaan Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaan suñu borom guddal fanam bu baax a baax, te li système bi mu jël Yàlla ko saa borom taxaw bu baax a baax, aar ko si dimbali ko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup sama vraiment.
Salaamaaleykum.
Gars yi ku ñëw rek da ngay tëj micro quoi, da ngeen tëj seen micro, voilà. Donc ñu ñëw ay nekk ñëwal pratiquement moins de 2 minutes quoi.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, am na solo, sa live bi am na solo lool.
Merci.
Waaye xam nga dafa waa ji ñu ngi koy yedd, waaye wër jëru jërut a yedd. Xam nga lan la? Maanaam bukki bu toog di njuru ñu wër ko, loolu moo leen dal. Fi mu doon fokk ñu wax, ndax ay teggin la fi su Ousmane Sonko di indiwaat. Ndax li tax ma ne ay teggin la fi indiwaat, lañ xamoon ak lañ miinoon ci Touba, yàq ko yaxeet, yàq xale yi, yàq ndaw ñi. Bu ku bokk ci gouvernement bu ñëw day doxee na ko neexee, di def fa ko neex, di dugg fa ko neex. Loolu la gouvernement bii di defaraat. Loolu nag moo leen xaw a, ndax déggoon nga ne fii ñu ne ay lacrymogène ca biir jumaa ja, dégg nga lu ne. Kon ñoom buñ lañ bëgg, ñoom lañ bëggoon mooy mbuxtaan ak rumbuxtaan boo xam ne daañ am luñ jël, ñu ne xool nga, gis nga ko nii, bu doo mbooloo mi bariwoon, ñu ne ñii caaxaan lañ, ñu nii nanga mooy tax a jóg. Gis nga ñii jàngal leen àdduna day jafe, ndax xamuñu ko, ndax liñ xamoon mooy amuñu taalibe, xamuñu luñ war a def, xamuñu kan lan lañ war a wegee kilifa. Xam nga bu taxawee naan Ousmane Sonko nanga, man Touba la dëkk, waaye li ñu wax du dëgg, ndax Touba li ñu am kenn mësu ko am. Ah, man toog naa, man bi ma jógee Sénégal yàggul, waaye laaj naa ci biir Touba foo xam ne bañ dalee bañ gëjee am ndox ak léegi man na 4 at, xamuñu no te ñu ngi am ndox normal. Ah, ci léegi nag li am solo mooy lool. Gis nga nag Ousmane Sonko ak taalibe la leen jàngal ak yiw. Gis nga nii mu def kilifa ba mooy noonu, ak kilifa da nga koy wekk. Waaye ñoom nañ daan def, nga xam ne bu la neexee xaar ba 2 heures sax nga ñëw ci kilifa gi, ànd ak mbooloo mu dul jeex, fu ne waay taxaw, fu ne waay di wax, fu ne waay di yooxoo. Loolu lañ bëggoon te mënuñu ko am, te duñ ko am ba mukk. Lii nag de fokk ñu wax, kii dafa, xam nga béy woo jàpp ci ab ruq moom la, kii ci waxkat yi la bokk, fokk mu wax, ndax li mu bëggoon amu ko. Ndax la mu bëggoon mooy mbooloo mu taxaw, ñu ne gis nga ñii caaxaan la ñuy def, nit ñi nekk ci mbënd mi ñu ngi ne ñu woote ab nangam, loolu lañ bëggoon. Waaye gis nga ko kilifa gi lam leen wan mooy dama leen wan ne man kilifa laa, maanaam taaliba laa, te xam naa war may Tuubaa te dinaa ko jox ba mu mat. Ñoom nag xamuñu war may Tuubaa, woo xotti dañ war may Tuubaa, xamuñu lan moo doon Tuubaa ba Tuubaa war leen. Loolu nag lañ bëgg ku ci jaar, te loolu nag ñii xam nañ ko, xam nañ fi ñu jaar, xam nañ war a li ñu war a def, xam nañ lu ñu war a def, ndax kilifa day mat kilifa. Kilifa nag dafa mat kilifa, mat kilifa nag moo tee kilifa. Te am ñoo xam ne dañ leen a jël ñu taxaw ca bopp koñ ba di xool ba xam lan lañ war a wax wala lu ñu war a indi, te mënuñoo indi dara boobu ba léegi, mënuñoo indi lu ñaaw, mënuñoo gis lu ñaaw, mënuñoo gis dara. Loolu mooy seen problème, te duñ ko am ba mukk. Kon ñu ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Merci beaucoup waa Ale Ayale bi, merci beaucoup, kaddu bi rafet.
Ku ñu wax kii wax ah. Dafa am lu ñu doon wax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk, maa ngi ziar bu baax.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan wi, macha Allah. Ñu jaajëfal ñu fi génn, rawatina soxna soosu nga xam ne am na ñuy wax ni diwaanu Touba la dëkke. Man mii di wax it diwaanu Touba laa dëkke. Waaye dama yaakaar ni ci élection yi jàll rek, Touba ni mu ci def yàlla na lool. Bu ñu déggee ñu ni Ousmane Sonko dem na Ndar, wëlbatiku na jaari dem siyaare ji waajuram, loolu yàlla na ci to yàlla na lool. Ay teggin nag dafa baax ci nit ci buy wax ak ci jëfam, ndax ku ci mel ni kilifa gu tedd gii di Sëñ Muntaxa, bari na ñoo xamante ni tey ñu ngi ci réew mi, mat na leen maam. Geneen kilifa goo xam ne ci wàllu àdduna dem seeti ko, loolu du ay teggin ci ñuy jéem a lijjanti sax lan lan fa waxtaane, du ay teggin. Te yaakaar naa Touba ni ñu def ci élection yi, sëñ nu mu tuddati, Ousmane Sonko dem njukkal leen ki nga xamante ne moom Touba ak képp koo xam ne jullit nga te bëgg lu baax, sëñ Muntaxa jox nga ko cër. Su demee siyaare ji ko, damaa yaakaar ne daf laa war a neex, waaye warut a tàng sa xol. Buy tàng sa xol nag, war nañoo seetaat yow la kan ak yow lan nga bëgg ci réew mi.
Vraiment.
Waaye nag am na ñoo xam ni sunu boroom ma leen binde ay xol yoo xam ne te duñ doon xol yu sedd, xol yi tàng lay doon ba ñuy dugg ci biir suuf. Loolu nag yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Ndax am na ñoo xam ne bu Yàlla jëfee sax, jëfi Yàlla jooju du leen neex, sàkkantuma ak jëfi doomu aadama. Waaw, Seydina Ousmane nag ñu ngi koy ñaanal rek sunu borom aar ko, sàmm ko.
Amiin.
Te ñu gën a am yaakaar, te ñu gën a am yaakaar, te ñu gën a am yaakaar, yàlla na ñu ko Yàlla aaral te musal ko ci ndog. Waaye yoonu tànkam bii mu teg te ñu xamee ko depuis avant muy nekk ci nguur ba tey, ndax heure bu masaa dugg Touba balaa génne bu ko Politiciens kii yi, nu mu tuddati, journaliste yi dékkee micro, mu ne leen politique indiwu ma fi, damaa ñëw siyaare si. Du foo nangoo wax dara lu jëm ci politique. Kon bu ñëwaatee defaat lii rek, dañuy gën a amaat yaakaar, ndax bu ko neexoon def nam nañ ñan ñi fi jaaroon nan daan def.
Waaw.
Bu boobaa dan naan delloo nan mbattu ceen ndaa la. Waaye ki mu seeti way juram la, doon way doon kilifa ci sénégalais yépp. Kon jërut muy woo kenn naan Touba ñëw leen. Bu seetee Sëñ Muntaxa, seeti na bépp jullit fu mu nekk ci te nekk ci biir réew mi, rawatina ab murit.
Merci Djily.
Te noonu mu def nag, sagal na, sagal na, sagal na képp koo xamante ni fa mu ko doon ñun daal fan ko doon xaare, gis nañ ko fa. Soxlaatun mu politique, soxlaatun mu politique. Dañoo am yaakaar ci moom, bëgg mu liggéeyal ñu, te mi ngi ci yoon wi. Bu mu geesu, bu mu déglu ñu ko fi tegoon, moom ñu ngi fi, te nanu xeexe woon ba jox ko réew mi, noonu la ñuy xeexewaat aar ko.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Djily, merci beaucoup, vraiment kontaan naa si contribution bi. Jayli, Jayli, ñëwal te jël sa micro nga ñëw rapidement, moins de 2 minutes. Temps bi moo jeex, allez-y. Jayli, Jayli au Sénégal, Sénégal, yéen ñaar ku njëkk a tëji micro am rek ngeen ñëw.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Patriote bu baax bi Manding, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Merci beaucoup, naka yaa ngi si jàmm bu baax.
Yàgg naa la topp, yàgg la suivre, c'est Ndiaye Xasida bu Sonko quoi.
Merci beaucoup.
Donc du coup di rafetlu bu baax intervention bi. Di jégalu nag ci bruit bu bari bi, ndax dama nekk ci gaaru train bi nii quoi.
Ah d'accord.
Donc li may waxaat rek encore une fois mooy Seydina Ousmane daal, nit dootul mel ni moom ci kaw suuf. Te Serigne Touba nangul na ko, Cheikh Mahamadul Muntaxa nangul na ko, ndax tey Serigne Muntaxa bu taxawoon ne Ousmane Sonko mi ku ko waxati dara man la ko wax. Di nga gis nit ñu jëfur sax taxaw ne sëñ bi li mu wax waru ko wax, parce que dañ ko war a wax dara. Mooy wan ne ñi bañoon duñu nangu mukk. Te Seydina Ousmane Sonko li ko Yàlla defal, defal na ko ba pare. Demul Touba dongu de, te du bii mooy première fois muy dem Touba. Dem na Touba ñetti yoon yoo xamante ne kenn yëgul, dañuy jékki-jékki rek gis photo yi. Seydina Ousmane bu ko neexoon mu annoncé ne day dem Touba, mbooloo mi dar ko.
Waaw. Kenn du
Macky Sall bu daan dem Touba lan lay wax? Suba damay dem Touba, mbooloo mi dar ko. Mais Ousmane Sonko warul puukareew, warul mbooloo. Xam nga lu mu gëm mooy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sénégalais yi. Loolu Ousmane Sonko ñëw pour def. Li Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul doon xeex ba tey ñu am suñu liberté totale, Ousmane Sonko loolu la ñëw di yeggali. Xaza inu rabbi futtihat li wa zaxzaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barzaxu. Bëgg Serigne Touba di bind, damaa yaakaar ne Ousmane Sonko boobu mi ngi ci biir magasin Serigne Touba boobu. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax, li fi nekk nañu ko wax.
Incha Allah.
Nit dootul mel ni Ousmane Sonko ci kaw suuf, barke Serigne Touba, man maa ko wax. Loolu moom kenn mënu ci dara, nit dootul mel ne moom ci kaw suuf. Yàlla sàkk na ko, benn jëmm la, te si kër góor gi la dëkk. Ousmane la tudd, sant Sonko. Cheikh Mahamadul Muntaxa gërëm na ko, Serigne Touba gërëm na ko. Ousmane Sonko nekkul Touba kese la dem. Ousmane Sonko dem na Tiwaawan, dem na Tiwaawan seeti xalif ba. Ba mu demee ci xalif bi, xalif bi da koo tàll, da koo ñaanal, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy commencé gis. Ah, kon lan moo fi waral yenn diabolisation yi? Lan moo tax ñuy def yenn ci ay diabolisation?
Vraiment jaru ko sax.
Lan moo tax ñuy def ci yenn ci ay diabolisation? Ah, li ko Yàlla may, may na ko ba pare. Ñu nanguwul nag moom du ñu mës a nangu, mais ñi bëgg moom ala kulli alin dañuy bëgg ba faw. Loolu mooy li nga xamante ne nii moom moo am. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko tawfeex ak sutura ak jàmmi àdduna ak alaxira, ba lépp loo xamante ne bëgg na ko te di ko mébét ci Sénégal, suñ borom yeggaleel ko ko.
Amiin waay.
Jàmbaar dëgg la, jàmbaar pire la. Wane na ngor, wane na jom, wane na fulla, wane na fayda, wane na aussi li nga xamante ne moom mooy respect, waaye wane na aussi li nga xamante ne ni moom mooy yar ak teggin, naka la nit ki war a mel pour ci comportement am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nañu xam ne Ousmane Sonko li ko Yàlla defal moom defal na ko ba pare.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal, di jël train bi nii.
Merci beaucoup, li nga wax rek vraiment foofu moo doon.
Ok, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Comme maa ngi nii di liggéey, donc vraiment dinaa leen bàyyi fii ba si kanam, incha Allah.